Naby Vision.
Suspendre, waaye ñoom sax seen kër yi ñu am jënduñ ko, dañ leen koo jox.
Mi ngi noonu.
Waaw, donc.
Loolu nag.
Sénégal mi ngi noonu quoi.
Waaw.
Ñoom lii ñuy nekk di jaabantee ko nangoo ko lifin.
Ah oui.
Ñoom seen kër yi ñu dëkk ak seen njaboot.
Jënduñu ko.
Jënduñu ko.
Jënduñu ko.
Dañ leen koo sédd.
Kon rek Ci ñoom la war a jiitu.
Dañoo séddoo.
Li nga wax Babacar, li nga wax.
Gars yi, yéen a dégg Babacar Fall nee na gars yi seen kër yi ndeysaan fi ñu dëkk sax Diomaye ak Sonko ñi ngi wër di nangu. Diomaye ak Sonko kër kan lañ nangu? Diomaye ak Sonko kër kan lañ nangu? Diomaye ak Sonko lii ñu def nii mooy arrêté liggéey bi ci littoral bi. Ban sénégalais moo ci bégul? Ban sénégalais moo ci kontaanul? Wàcc bi mu wàcc démb mbuurkat, ban sénégalais moo ci bégul? Man gis naa ñoo xam te ne Ousmane Sonko rek lañ contre, nguur gi rek lañ contre, mais lii dañ cee kontaan, dañ cee bég pour que alalu askan wi gars yi sàccun teg ko ci yoon. Lan moo naqari Babacar Fall? Wala boog dafa xam ne boo tuddee Sonko nit ñi tuddaat, parce que gars yi fàtte woon nañ leen sax, ñoom kenn tuddatu leen. Xanaa boog dafa buggaat comme li am tey gars yi di waxaat ci moom, di ko dugal ci réseaux sociaux yi. Xëy na loolu la namm moo tax mu tudd ko, mais moom leer na ko ni li mu wax du dëgg. Babacar Fall leer na ko ni li mu wax du dëgg. Ousmane Sonko Sénégal gépp xam nañ ni këram Sicap la ko jaay, près Sicap la def, fay ko ba mu mat. Bi mu jeexalee fay kër gi yàggul, kër gi bi mu ko jeexalee fay yàggul. Donc Babacar Fall moom rek moo xam ban en xaw ma sax en wala boog day neexal émission balaa ak kii bi invité bi di jumbo quoi, di safal moom it di wax boo waaj boo gisee mel ni ku woyut, mel ni ku woyee di mel ni ku ñorut. Non, Sénégal dafa neex quoi. Ousmane Sonko ba kër gi kan moo ko jox? Te li ci neex mooy Babacar Fall li mu wax ni tey buñ ko ci woon ci yoon tey ni ko indil firnde yi wooyee nit ñi kër gi ñu yor dañ leen ko jox, duñu indi firnde. Boo ko woon tey ci yoon ni ko li nga wax nii kër gi dañ leen ko jox, ñoom sax jënduñ ko, dañ leen ko jox, waxul dëgg. Babacar Fall mën naa wax ni dafay kàcc, dafay kàcc. Jomaay këram parewul pour fay ko. Ousmane Sonko bi mu paree fay këram yàggut. Boo demee Sicap joxe acompte, gars yi jox la kër nga di ko fay chaque fin du mois ba mu mat. Ousmane Sonko bi mu fayee yàggut. Somme bi mu mujjee, li mu mujjee fay, li mu mujjee jox pour solder compte bi, man xam naa ko. Li mu mujjee joxe ak kañ la ko joxe ba solder bi mu mottalee yàggut. Donc Babacar Fall waxoo dëgg. Te Sénégal nga xam nañ waxoo dëgg, ndax gars yi bu ñu amaloon lu mel ni tarfatal ay nit yi Ousmane Sonko du xalaatuñ sax nekk ay candidat ba kii di nekk premier ministre, kii di nekk président. Lépp lu ñu yor daf leen lew doomu ci yoon lañ ko teg, nëbbatuwuñu. Babacar xëy na dafa am ku muy waxal wala dañoo laal nitam, xëy na dafa am ku muy waxal ku ko xamante ni moo ko waxloo wala ñu laal nitam, parce que ñoom it xam nga dañoo am ay nit ci dëkk bi, dafa am ñoo xamante ni ñoo waaw seeni nit lañu, xëy na dañoo laal nitam. Mais Babacar, juste pour te dire que ni li nga wax noonu du dëgg, da ngay kàcc. Li nga wax noonu amut, c'est pas vrai.
Xam nga Diomaye ak Sonko ñu ngi ci di nangu ak suspendre, waaye ñoom sax seen kër yi ñu am jënduñ ko, dañ leen koo jox.
Mi ngi noonu.
Waaw, donc.
Loolu nag.
Sénégal mi ngi noonu quoi.
Waaw.
Ñoom lii ñuy nekk di jaabantee ko nangoo ko lifin.
Ah oui.
Ñoom seen kër yi ñu dëkk ak seen njaboot.
Jënduñu ko.
Jënduñu ko.
Jënduñu ko.
Dañ leen koo sédd.
Kon rek Ci ñoom la war a jiitu.
dañoo séddoo.
Li nga wax Babacar, li nga wax.
Xam nga yéen da ngeen di jaay bari jot, di ngeen xam ne ñoo leen ëpp jot fopp. Lañ leen waxoon rek fii, ku fi tontu xam-xam ñu tontu la si xam-xam, ku fi indi réew rek ñu wan leen ni ñoo la gën a réew. Yow la ñuy nangu sa baay ko moom wala sa ndey, dañuy nangu ñun Sénégalais yi ñoo ko moom, te kenn nangoogu ko, danoo taxawal. Waxuñu nanga noonu de moment danoo taxawal. Te beneen bi, yow lii ñuy def danga see waroon a kontaan. Beneen bi, yow état ku toll ni Macky Sall, 10 ans muy wëral Ousmane Sonko lu mu ko sosal gisu ko, yow toy nga toog fii di sos. Léegi yéen patriotes yi yéen a war a def, koo leen gis mu sosal Ousmane Sonko dara, yéen a ko war a dem porte plainte ka ni ko gars yi wan say preuve. Yéen loolu ngeen war a def. Duulkat yii di leen boobaa di leen bàyyi toog ci télé bi duul. Ku fi soso si dara ngeen dem ni ko kaay ñu porte la plainte, indil say preuve. Yéen ay doomu xaj dëgg mooy yéen. Yéen ngeen waroon a kontaan si lii ngay génne di jaxasee ko duul ak a rambaaj, mais ñu ngi fi du leen bàyyi ngeen yàq dara fii réew mi. Jub jubal jubbanti les 13G la si réew mi, bu soobee Yàlla yéen ko def, ngeen di doomaraam yi ngeen doon.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Bon, ma ñëw ci Babacar Fall mi. Gis nga Babacar, gis nga fii sa morom new.
Naby Vision.
Yaa ngi may dégg, sa bët yu dugg yi, sa kanamu góor jigéen bi nga yor, gis nga fii sa morom new fi. Soo bëggee morom da nga koy wuti. Yaa ngi may dégg, soo bëggee morom da nga koy wuti. Fii.
Sa benn golo newu fi. Ñàkk nga fayda. Sa bët yu xóot yi, sa bët yu guddi dugg yi, sa bëtu góor jigéen yi. Yow Baba, lan mooy sa problème? Yow lan mooy sa problème? Yow lan moo tax nga bañ gouvernement yi, bañ Sonko ak Diomaye, lan la? Yow dama yaakaar boo tëddee guddi yaa ngi, yow boo tëddee guddi sax Diomaye ak Sonko ngay gént. Yaa xamante nga ñëw toog ci plateau yi bay ŋaññe gaay, lan la? Lan mooy sa problème? Nit da ngay am jom.
Naby Vision.
Ñàkk ngaa fayda, ñàkk maa xalaa. Yow da nga bokk si nit yi nga xam ne nii, yow da nga bokk si nit yi nga xam ne nii seen xaalis yi ñuy am ci duul lañ koy amee, ci fen, ci duul, ci yàq deru nit, ci la ñuy amee seen alal bi ñuy dund lekk ba pare di ko lekk di ko dundal seen njaboot. Yow ci nga bokk. Yow fen moo lay dundal, duul moo lay dundal. Yow mën ngaa duul, mën ngaa fen, mën ngaa sos. Yow boo taxee nga naan suuf si, mais Diomaye ak Sonko li ñuy def nii mais dafa baax. Mais gouvernement bi fi jógee dafa jël suuf si fépp, ku ci ne dagg ay hectares suuf ji moom ko, tabax ay immeuble. Demal Mamel, Mamel ñoom ak ñoo fa ñoo jël suuf si. Ah, li ko dalee corniche bi, géej gi yëpp, mais ñoom ñoo ko jël. Nga dem Mbour, côté Mbour àll bi, mais ñoom ñoo lan ngeen bëgg ñi dem di récupérer suuf soosu. Nga taxaw naa non, même Diomaye ak Sonko ñoom fi ñu yokk dañ leen ko daggal. Léegi nga bëgg fa wax lan?
Naby Vision.
Gis nga Babacar, fi sa morom new fi, ñoo la gën a réew téeméer yoon, gën laa xamadi. Da ngay yem sa place. Yaa may dégg? Am na loo xam ne maa ngi koy xool, moo xool toll naa tuddi sa naa la def lu metti. Mais Babacar, yow yaa réew, yow yaa xamadi, yow réewoo, espèce de góor jigéen waa doomi raam bi nga doon. Yow lan mooy sa problème? Toog chaque jour toog ci plateau di duul ak dayal di yàq deru nit, chaque jour toog ci télé di yàq ñoom Sonko, di yàq ñoom Diomaye. Pour lan? Nit ñi dootu la mayeti ngay toog ci télé di plateau. Bis boo ko defatee ma ñàkk sa di nga dégg musiba. Yow yaa réew te xamadi waayow góor jigéen bu bon bi ngay doomi raam. Maa xalaam fen na ngeen ko donn. Gis nga yéen waa système bi, fen na ngeen ko donn. Yow ku lem ku la xool sa kanam gi xam ne sa papa duulkat la woon, sa yaay duulkat la woon, say mbokk yëpp ay fenkat la ñu woon. Moo tax bi nga ñëwee yoon boobu ngay jaar, mun ngaa fen trop. Lijjanti leen day sa problème. Yow da nga soof, yow ku soof nga, yow da nga reew ba pare xamadi. Yow lan la?
Naby Vision.
Fa ci waaye yow góor jigéen bu bon bi.